Sénégal li fi nekk ci ay problème dafa bari. Gis naa nag léeg-léeg ay patriotes yu bari, ndeysaan, seen taxawaay rafet na, mais dama leen di gis ngeen di wax ay wax yoo xam ne bu ma sañoon de ngeen ba ko te continuer rek ci li ngeen nekk, muy ay ministre diw fexeel jokkoog man nangam sàngam nangam, xam naa ko diw nii diw naa ministre diw nangam sàngam. Dama ni bu leen benn ministre woo, bu leen benn DG woo, li ci dëkk bi ministre yeeg DG yee leen ko gën a xam fopp. Ñaata at ñu ngi ci opposition bi, ñaata at ñu ngi fi ay live, ñaata at sénégalais yi ñu ngi taxaw di def ay vidéo tey di wax jafe-jafe yi ci réew mi, lu nekk ci réew mi. Dama ni Sonko leen ko gën a xam. Lu xew ci transport bi, El Malick leen ko gën a xam. Suuf si may dénoncé Malika actuellement nii, lu si xew, Moussa Balla Fofana mi ministre de urbanisme moo ko gën a xam ñépp. Loolu na leer ci sénégalais yi, lu xew ci réew mi xam nan ko. Léegi nag li problème bi maanaam xeex yanu nekkoon bërki démb ak démb ak démb ba tey nan ci nekk ba suba ak ba ginnaaw suba. Lan doon dénoncé tey jii te amul saafara ci nguuru Macky Sall, nguur gu bees gi du tee dañuy continuer di ko dénoncer, parce que looloo tax tey jii gone yi voté leen massivement, ngeen jël pouvoir bi premier tour, amul benn laq-laqal. Kon loolu noonu am nañ yaakaar ne tey jii nii maanaam di ngeen ci dox ba mu mat, am nañ yaakaar ne di ngeen ci taxawu sénégalais yi. Kon nag looloo tax ñun la ñu nekkoon tey jii ànd ceeg yéen ba ngeen falu it duñ ko bàyyi, parce que nekkuñu fi woon di wax rek pour ngeen falu ñu toog di noppi. Déedéet, réew mi dafa am ay bànqaas yoo xam ne dafa am ay jafe-jafe, il faut que ñu continuer di ko dénoncer. Dénoncer ko nag taxul ñu ni yéen a ko fi def, déedéet. Man littoral bii may jooy Malika, sunu àq ak sunu yelleef gii, sunu tool yii ñu bëgg a yàq, mbëbës jafe-jafe yii mu indi Malika, mën naa ne jafe-jafe yi mbëbës yii moo mag Macky Sall, moo mag Ablaye Wade, jafe-jafe yi mbëbës yii. Kon dafa nekk affaire de gouvernance boo xam ne gouvernement bu ñëwee moom moo war a xool li askan wi bëgg, li nga xam ne askan wi bëgg nañ ko ci seenu dund, li nga xam ne askan wi jàpp nañ ne daf leen di lor tey jii nii, maanaam ñu taxaw saafara loolu ba askan wi dootuñu am tiitaange ci loolu. Looloo waral nag dinañ continuer di ko wax. Bokkuñoo nit ñi nga xam ne nag dañoo fas yéene taxaw tàmbali gouvernement boo xam ne un mois amagun ko, ngeen bëgg a taxaw nangam sàngam. Loolu bu ngeen ko fi defee, ñun ngeen di am fii. Dinañ leen may 72 heures yu saf sàpp. Kum ci laaj tey ñu teg la fii jàmbal la un mois, dinañ ko def. Ay caaxaan baaxul. Dégg naa Ahmed Suzanne Camara imbécile bi taxaw naan dundu gu seer gi. Ahmed Suzanne Camara, dundu gu seer gi ñi koy yokk tey ji, yow pouvoir boobu nga nekkoon naan ay mën nañ koo wàññi ba 200 ba deux ba ay ba kilo ceeb 250 mën naa nekk kay ci kaw alal ji nga xam ne daan nañ ko sàcc di leen ko jox, di leen ko fayalee ay appartement, di leen ci jox ay oto tey, di leen ci jox tey ngeen di dem ci soirée yi di mayeeg lu kenn xamul. Alal jooja buñ ko récupérer, immeuble yi nga xam ne sàcc ngeen ko ci dëkk bi, sàcc alalu réew mi, tabax ci ay immeuble, buñ delloo alal jooju réew mi ba noppi, incha allahu rabbi dinañ jàppale commerçant yi, commerçant yi jàppale gouvernement bi, ñu ànd jàppale askan wi, dund gi yomb ci ñëpp, incha allah loolu dina am. Mais balaa am nag, alalu réew mi ngeen sàcc, alalu réew mi ngeen randal, réew mi nga xam ne jàpp ngeen ko di ko caxat-caxatee, lu ne ngeen def ko fi tey jii, na ngeen xam ne alalu réew moomu askan wi dañoo taxaw pour mu delloo ci seeni loxo. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Seen tëbaka dal gi yépp jaru ko, teey leen rek. Ku ci yoon war a fekk ba sa biir kër koŋ la, yëkkati la ne la jugal ñu dem, yoon dina ko def. Képp koo xam ne amoog yoon, lu tax tey ñu war laa koŋ di la convoqué naan la yaa fi wax lii, yoon séqu koog yow. Transparence la nu wax, justice bu tëddee njaaxaanaay. Amatul justice boo xam ne président day toog palais yu kenn xamul. Sonko loo ko mas a mën a waxit, Jomaay loo ko mën a waxit, du ma du mooy toog palais tey jii nii maanaam naan ay jàppal leen ma kii, arrêté leen ma kii. Lu ci nekk tey am na bànqaas boo xam ne teg nañ ko, jàpp ni lii dëgg la goo xam ne dafa war a mën a dox Sénégal. Koo xam ne tey toog nga wax loo xam ne tey bokkut ak àq ak yelleefu askan wi tamit, bu la yoon waree woo da lay woo. Bàyyi leen ay tappale, yéen a yàq réew mi, yéen a yàq réew mi. Gis naa Modou Lo di wax, gis naa patriote yi tafal ko 72 heures. Dama ne 72 heures Modou Lo yi na saf sàpp, téegal leen ndayam, téegal ndayam ba mu xam ne tey jii ñi tax courant bi seer, ñi tax ceeb bi seer, ñi tax internet bi seer, li tax tey sunu dem beeg sunu dikk bi, sunu transport bi luñ ci dugal tey gars yi du dóor ko, ñoom Modou Lo ñii la.
Biñ leen invité palais, amul kenn ku ci toog wax jafe-jafe askan wi. Lu may naan président dinañ la jàppale ak ndaw ñi nangam nangam. Yéen ndaw ñiy génn di manifester, toog leen seen kër yi, parce que ñii tax ngeen di xeex seen doom yi gisoo leen ko fii nangam sangam. Ñun dañoo xeex ngir doomi Ousmane Sonko nguuru, ñun dañoo xeex ngir doomi Bassirou Diomaye Faye nguuru, ñun dañuy xeex pour ñun ñu nguuru ak sunuy doom nguuru. Looloo tax xeex bi ñu xeex si ba sunuy nawle ñii seen bakken des ci, ñii seen tànk damm ci, ñii seen loxo damm ci, ñii ñu ñàkk ci seen bët, ñii ñàkk ci seen alal, ñii ñàkk ci seen liggéey. Ay tappale baaxul. Modou Lo, seen yëfu tappale yi ngeen nekke baleen ko. Naan làmb ji ay Birame Souleye lan ko jox ci pétrole beeg nangam. Antoine Diome moo njëkk lii. Birame Souleye, Antoine Diome la remplacé. Ministère bii mu yor, Antoine Diome a ko yor. Ndax Antoine Diome bi mu yoree ministère bi, yow Modou Lo, yow ubbi nga sa sarum ndey bi yàgg Gris Bordeaux daan ne Antoine Diome pétrole bii nga xam ne Sénégal am na ko tey, yow ñu def la, ñu tabb la fa, yow Antoine Diome, fexeel ba di si coppate astut di dugal ci làmb ji ñuy mën a soqaliku, ngeen jàppale ñu ci wàllu sponsorisé, ñu jàppale ñu. Ah, ndax taxaw nga wax ko te dem nga ba pale. Ay caaxaan baaxul. Yii ngeen bëgg a def nag, duñ leen ko may tey, duñ leen ko may suba, duñ leen ko may ginnaaw suba. Ñun demuñu RFM, demuñu Sen TV, demuñu des médias, demuñu Walfadjri, demuñu RTS, demuñu fenn. Ci sunu Facebook yii la ñuy toog ak sunu TikTok yii. Lu ngeen def ci réew mi, ñu jàkkaarloo yéen, Dakar seen ndey ba ngeen nekk nit, ñu dagg ko, envoyé leen ko, dugal ko ci YouTube bi, seen mbokk yeeg seen am di jàmm yi ñëpp di ko seetaan, te cottu ndeyam mënu leen ko ci. Parce que mënuñoo bokk réew mi, chaque jour ngeen di ñu naqaral, di def loo xam ne askan wi gisu ci seen bopp. Yéen loolu ngeen dëkk ci réew mi, te loolu nag il est temps mu dakk ci réew mi, parce que ay saay-saay ngeen, ay vayu ngeen, ay laas ngeen, doxu leen ci luy dimbali sénégalais yi. Loolu nag daanu ko xeex, buñ ci amee wallu daañu ko xeex, buñ ci amul wallu daañu ko xeex, parce que dund la goo xam ne dee moo ko gën. Ndegam dund la gu dee gën nag, ñu taxaw xaru rek. Dañuy jàmmaarloog yéen ba mu saf, lu ñu am dañ koy jël, parce que baaxu leen ci askan wi, baaxu leen ci société bi. Yéen làmb tey jii yéen a waroon a gënoon a taxaw tey jii ni maanaam ci Prodac bin ko fi taxawalee Mame Mbaye Niang, parce que li topp ci yéen ci jeunesse te Mame Mbaye Niang rencontré na leen, rencontré na Tapha Tine, ay ñoom Khadim Ndiaye ak ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Modou Lo yi, ñoom ñii ñëpp lan rencontré. Ba Tapha Tine dem Bawal ak ay ñoom Modou Lo, fu ne dem nañ fa tey di uti suuf tey jii nii maanaam. Te am na lu ngeen jot a mos. Ay caaxaan baaxul, parce que looloo tax tey jii la ngeen jot a mos moo tax tey jii ba nga xamee ne tey projet Prodac boobu tey demul, yiyul yàbbul ak seen carburant bi ngeen lakk dugg ci àll bi di uti ci suuf ci seen dëkku maam yi. Tey jii nii ba Fandène Modou Lo dem na fa, dem ngeen fa. Moo tax Prodac googu bi nga xamee ne dem ngeen ba déggatu leen ci dara, kenn mënatu cee yëy yàbbi ci yéen, parce que mus ngeen. Ay caaxaan nag baaxul. Réew mi buñ leen ko waxee ni leen dina soppeeku ba seen waxu tappale yi ngeen nekk ci réew mi ngeen bàyyi ko, na ngeen ko gëm, na ngeen ko gëm de. Daañu wax a wax a wax a wax ba seen bàyyi fi ñu roof seen xuuxal jeeg yi daañu génn ndeyam, seen xuuxal seen yaay yi, meer yi, xuuxal meer yi paa yi denc ndeyam ci ron armoire yi dañ koy génn ndeyam. Bele fete meer yi nga xam ne ndeyam mooy xuuxal seen baay yi, parce que seen baay yi gaawu ñoo tàng léegi. Meer yi mën nañoo toog 6 mois duñ xuuxal seen baay. Xuuxal seen baay yooyu meer yi denc dañuy génne ndeyam teg ko fii bele fete meer yi. Seen caaxaan yi ngeen nekk ci réew mi baleen ko. Nawloo leen seen bopp, nawloo leen jeunesse bi topp ci seen ginnaaw, nawloo leen sénégalais yi nga xam ne tey jii am nañ cofeel ci yéen. Ngeen nekk ci réew mi tey jii, ah, ñu chargé leen plateau bu ne tey ngeen toog fa naan gouvernement bi li ñuy xaar ci ñoom. Yéen kàtt leen seen ndey. Yéen gouvernement bu yow Siré Dia, yow Modou Lo.
Naby.
Siré Dia bi ñu koy def directeur de poste, yow Modou Lo, Siré Dia ñaata la la daan jox ci alalu réew mi bi muy nekk directeur bu poste? Yow Modou Lo, Siré Dia, ah, yàgg ngaa def ay làmb muy jël ay millions di la ko jox alalu sénégalais yi. Pendant ce temps parcelle googu nga dëkk daa am plateau médical bu baax sa cottu ndey. Ah, banlieue bi ngeen dëkk, yow Modou Lo, ay Balla Gaye ba ci Gris Bordeaux gii, Fass gii ngeen dëkk tey, yow Gris Bordeaux, hôpital Abass Ndao bi ndax am na plateau médical bu baax? Ah, ndax sey ndax yaa ngi fay dem di nemmeeku malade ya fay dem ba ci hôpital Fann googu ci seen wet? Ah, jàppale leen askan wi. Ay caaxaan nag na ngeen ko bàyyi, xam ne fii askan wi amatuñ fi complexe qui que ce soit.
Du ko yëngu ci showbiz bi, du artiste, du sëriñ, du kenn koo xam fii réew mi. Sonko lan fi am complexe am. Sonko mi nga xam ne depuis 1960 sunu maam yeeg sunu baay yaa ngi fi nekk, réew mi nekk ci ay tappale yoo xam ne demul cëng dikkul mbaylaar, kenn taxawul. Tey jii mu liggéey ci administration bi 15 at ni Sénégalais yi, wallahi seen 10 dërëm musuma koo sàcc. Liggéey naa 15 at ba Macky Sall jël décret dàq ma ndax sàcc gi nekkee ci réew mi, musuma sàcc seen 10 dërëm. Réew mi buñ fi amee ku ñuy am complexe am, billahi wallahi wa taalaay, Ousmane Sonko la. Du sëtu Sëriñ Bamba bu dëng, du sëtu Maam Limaamu bu dëng. Fii kun fi am sa complexe, Ousmane Sonko la. Maa ngi gis Moustapha Sy bu doomu Junior ah naan ay simple vulgaire violeur nangam sangam. Tey yow gàcce war na laa rey. Moo tax gàcce reyu leen yéen. Gàcce bu leen doon rey, yow ak ku mel ne Mansour Sy Djamil ñii ak ñi ànd ak yéen, billahi wal kitaab bi dootu leen jël ab micro toog ci kanamu askan di wax. Mansour Sy Djamil téegal naa fi ndeyam guddi, téegal naa fi ndeyam bëccëg, te lépp nag mu ngi koy dégg de, mais taxul mu baax. Kon ngeen xam ne ñii duñu ay nit, duñu ay nit. Ay nit lan yoo xam ne amuñu dignité, amuñu valeur, xamuñu lan mooy culture Sénégal, xamuñu ko. Il faut que ngeen taxaw population bi nag, jàppale leen. Sunu zircon bi, sunu phosphate bi, sunu marbre bi, sunu calcaire bi, sunu gaz bi, sunu thorium bi, na ngeen ci taxaw ba mu jariñ Sénégalais yi. Foofu lañ leen di xaar, loolu lañ leen di xaar. Seen tappale yi ngeen nekkee, baleen ko. Mansour Sy Djamil, yow yaa ñu gën a bett fii, yow yaa fi njëkk a taxaw gëmloo Sénégal yépp Macky Sall rapport de force ko fi mën a jëlee. Ah, ndax bi nga seetee Macky Sall mun la yow sëriñ bi, yow mënoo am pepp am pépét. Li may wax, Père Ousmane Darame mii xam na ko. Père Ousmane Darame mii sunu papa la joo xam ne la yàgg naa ak ñun ci xeex bi, taxaw ci sunu kanam, taxaw ci sunu ginnaaw, buggul dara metti xale yi. Barke Alxuraan, kenn gënu koo nekk xaafisul Alxuraan, surtout Mamadou Lamine Dramé la. Seen maam boppam mu nga sa France, ñu dugal ci musée yi te ñu war ñu koo indil Sénégal, ñu suul ko suufu Sénégal, parce que réewum Sénégal la doon xeexal, Afrique la doon xeexal. Lu ñaaw am na murit yu bari yàq nañ ko lu ñaaw lu nekk, Père Ousmane mii ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tudduma seen tur. Xeex bi bu leen yaakaar ne xale yi dañ cee néew doole. Am nañ ci ñu maaseeg seen baay yi, am ci ñu maaseeg seen maam yi, nekk ak ñoom fii guddeeg bëccëg. Lu xew ci réew mi te mu ump ñu, am nan maam yu ñu ko lu xewoon démb, am nan mag ñu nu ko nettali. Barke Alxuraan, lu xew ci réew mi rek am nan mag ñu nu ko nettali. Dara ump ñu ci réew mi, xam nañ lépp. Looloo ñu may fit nag, looloo ñu may fit, looloo tax Yàlla dëgëral ñu. Daa ngeen dellu ginnaaw ci nii wala ngeen dellu ginnaaw ci naa wala billaahi seen taat yi dana tàng jër, parce que daañu téegal seen ndey, ngeen di ko dégg mu leen di naqari, mënu leen ci dara. Seen doom yi di ko dégg mu leen di naqari, mënuñu ci dara. Seen mbokk yi di ko dégg mu leen di naqari, mënuñu ci dara, parce que li ngeen di def ñun ñépp a koy dégg. Yow Mansour Sy Djamil, yow Yewwi Askan Wi, yow amoon nga fa place bu dëgër. Lan moo tax nga jóge Yewwi Askan Wi tàmbali di xas Ousmane Sonko, di xas waa Yewwi Askan Wi ak lu kenn xamul? Jiitu gaa yi ci langue politique daa tax tey jii ndaje mun def jiital la. Ah.
Naby
Mën nga leen a jiitu ci politique, ndax yow boo ëppoon Ousmane Sonko xam-xam tey jii, pendant ce temps jamono ji nga xamee ne tey jii yaa ngi créer sa parti Bis du Ñàkk. Moo tax bis billaay bis du ñàkk. Li tax nga sa parti boobu nga tudde ko Bis du Ñàkk, yaa ko xam. Bis du ñàkk tey ñu jàkkaarloog yow, téegal sa ndey ba nga nekk nit. Bis du ñàkk moos, billaay bis du ñàkk, bis du ñàkk. Sa parti bi li tax nga tudde ko Bis du Ñàkk, ndekete yaa ko xam, doomi raam ji, parce que gunóor nga, mbërëngaan nga, aw day rek ngay wër, doomu xaj. Moo tax nga tudde ko Bis du Ñàkk. Comme bis du ñàkk nag, bis du ñàkk ñu téegal sa ndey yow Jamil ba nga nekk nit, ak Moustapha Sy Junior moomu, doomu Junior boobu. Yow sa baay ku am solo la ci, ku amoon solo la ci réew mi. Dem na ba Amérique tey jii fekk fa ndeysaan ti tiijaan yi, di waxtaan ak ñoom ci patriotisme, fonk seen bopp, ni leen seen mbokk murit yaa ngi fu ñu nekk tey daañu xeex tey ba am fa këru Sëñ Tuubaa. Yéen tiijaan yi, di wax ci loo xam ne tey jii ne maanaam gën a dëgëral seen pas-pas yi yéen am ci Seydi Hadji Malick.
Doomi raam ji Ahmed Khalifa Niass nekk ci sa ginnaaw di la sol, di la gëmloo sa baay moo ma ñaanale woon jabar, maa ko ñaanale woon jabar, sa baay daan nan bokk man ak moom benn lal. Ahmed Khalifa Niass di doomi raam. Ahmed Khalifa Niass moo mën a nekk nit koo xam ne tey jii, xam ngeen lu ñuul moom kenn mënu koo cuub mu weex tàll, mais Ahmed Khalifa Niass moom moo mën a sol garaam mbubu bu ñuul kukku, taxaw léegi jekki-jekki cuub ko mu weex tàll. Ab doomu xaraam la. Khalifa Niass di sa baay taxulaa baax, bokk ak Sidi Lamine taxulaa baax. Taxawaay bii nga am ci réew mi, Sidi Lamine musu koo am ci réew mi. Yow Ahmed Khalifa Niass musu koo am ci réew mi. Fu bëtu sénégalais yi am na sénégalais yi am na ñu bari dañoo dem man sax bay critiquer Sidy Lamine Niass ndax diaboliser yi barke alquranul karim naan Sidi Lamine nangam nangam kërën kërën, jamono ji muy taxaw ak Ablaye Wade di dénoncer monument de la Renaissance bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey du symbole ci Sénégal. Mais ñun Sénégal ñoo nekk ay nit yoo xam ne ñoo yor façon doomi xaraam joo xam ne balaa ñoo xam sa patriotisme, balaa ñoo xam sa ragal Yàlla, balaa ñoo xam bëgg population bi nga nekkal tey nga dee ban suul la ba nga dem ba nga xam ne yow amalatoo njariñ sa bopp, amalatoo ko saw askan, amalatoo ko kenn. Ñu door a nag taxaw ay diw, ay diw, ay diw bu fi nekkoon, ay diw nangam sàngam lu kenn xamul. Bi muy door a gaañu, Iran Ndaw def na vidéo ni démocratie Sénégal dina jooy Sidy Lamine Niass. Mais ndax Sidy Lamine Niass bi muy dund Iran Ndaw seedeel na ko loolu? Dañuy bàyyi ba nga dee ñu seedeel la ko. Man booy Malika mii ñu ngi taxaw daa ñàkk kersa nangam sàngam, mais dëgg yi may wax tant que dugalul ma ci biir bàmmeel ba 40 guddi ma ni tellu toj tey jii nii, maanaam du ngeen taxaw naan laay doon na wax lii, doon na wax laa nangam sàngam. Ay naafeq ngeen, ñu bari ci yéen baaxu leen. Da nga siy gis nit muy dénoncé loo xam ne ay mbokkam taxaw làmmañ wee ñaaw na tas ku dàq saaga ci réew mi dañuy dem abonné ci paasam di ko seetaan. Saagakat bu nekk ci réew mi, ñi ma gën a ñaaw làmmiñ, gën maa ñàkk war ma, yéen a ngi ci seen biir paas yi di leen seetaan, mais mënu leen maa xool parce que bëggu leen ak réussir ci seen bopp. Moo tax du ngeen gis nit ba jàpp ni kii ne waxam ji mën na cee am réussir boo xam ne mën naa jariñ sénégalais, parce que ci seen bopp la tàmbalee. Bëggu leen seen bopp. Bàyyi leen ay tappale, bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul. Dox leen ci dëgg, naw leen ñu bëggante te ànd ànd ndawle. Sénégalais yi ñun ni nu mel moo ñaaw, jikko yi nu yor moo yées, taxawaay yi nga xam ne am nañ ko te mu mënoon a ñàkk tey jii nii, maanaam lu ñu dal moo ñu ko dal. Amuñu plateau médical bu baax, système sanitaire bu baax, ministre de l'environnement tey jii bu baax. Xanaa léegi sax mën nañ cee am yaakaar, parce que léegi moom sàcc falatuñ ko ci réew mi, wala kun fi fal ngay sàcc it buñ la falee it après ca kaso ba nga jëm, parce que am nañ njiit yoo xam ne daañu la topp ba foo dugal dërëmu sénégalais yi di nga ko leeral. Ay caaxaan baaxul. Ñu bari tey jii nii maanaam inondation yi dee leen xool bu Yàlla ci tawee, ñu bari di ngeen gis tey ñu jug naan waaw ñiy liggéeyi, mais bi fi Macky Sall taxawee ni dugal naa ci mbënd mi 700, maanaam ñaata 7000 milliards mu ni dugal na ko ci mbënd mi, kenn génnul wax. Mais ñu ngi leen di xaar ba Yàlla ci taw, ñu ngi leen di xaar ba Yàlla ci taw. Yéen ñi nekk Touba te contre gouvernement nguur gu bees gii fi nekk tey jii, képp ku fi ñëw taxaw naan waaw Touba ndox mi daañu toj sa cottu ndey ba nga nekk nit, 45 milliards yi bi lekkee ndeyam kenn ci yéen waxul. Lu leer lañ leen wax, ñu ngi leen di xaar nag. Billahi monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaag suñu premier ministre bi, maa ngi gis ay doomi yaa ñu taxaw naan waaw Sonko daa tiit, gaa yaa nga koy xaar assemblée, monsieur censure nangam sangam kërën kërën. Yéen Macky Sall yeewu leen, Macky Sall ak ay pexeem yeewu leen, Macky Sall ak Antoine Diome yeewu leen, Macky Sall ak Moussa Fall yéen yeewu leen, ah Macky Sall ak waa DGE ca Ndeela Fall yéen yeewu leen, Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall min jàpp ni Sénégal moo ci ëpp xam-xam yéen yeewu leen, yéen ñooñu yeewu leen, yéen a ngi ci seen yooyu yéen ba léegi yéen xamagu leen non, yéen dootu leen xam Yàlla, yéen dee rek leen dee tàbbi safara ndekete yéen dootu leen xam Yàlla ci kërug àdduna, dootu leen xam Yàlla ci kërug àdduna. Xam nga Moustapha Diakhaté bi mu toogee naan ñu ngi kii jigéen ñi war nañoo góorgóorlu fii ak 50 ans jigéen dootul jur ku mel ni Ousmane Sonko. Ñun ñu ñaan, ñun ñoo def ay rakk def ay dog ñaan, gis nga te Yàlla nangu na ñaan googu fii ak 50 ans yii di ñëw, barke Alxuraanul Karim, réew mi ci sunu loxo lay nekk. Ku nu bëgg nga nekk fi ministre di nga ko nekk, ku nu bëgg nga nekk fi DG di nga ko nekk, ku nu bëgg nga nekk fi député di nga ko nekk, ku nu bëgg nga nekk fi élu locaux tey di nga ko nekk bu soobee Yàlla. Yàllaa ko teg ci sunu loxo, parce que Yàlla moo ne am réew duma ko baaxal tànk ñay yeewoo sa réew ma bëgg nañoo baax, bëgg nañ réew mi baax te pare nañ pour wàcc ci sunuy bakken. Moo tax ngeen gis tey sunu doomu nday yi dee ci xeex bi. Ah, 86 personnes dee nañ ci xeex bi. Ñu dóor leen ni bal ñu wàcc, ñii seeni tànk damm nañ ci, ñii seeni loxo dagg na ci, ñii ñàkk nañ ci seen bët, ñii dugg nañ ci seen biir kër. Ay combattant yu nekk fii tey dugg nañ ci seen biir kër ba violé ci seen doom yoo xam ne tey xamuñu kuy seen baay. Barke Alxuraan, am na ci xeex bi, yéen xamu leen sax. Ñoo leen dàq defar ay cocktail molotov, ñoo leen dàq résister. Gouvernement bii fi passé, lim fi taal ci ay grenade lacrymogène, lim fi jàmmaarloog Sénégalais ci mbedd mi, gëwuma ni régime bi dina ko xeex ba toog fii wëlbatiku di def ak Sénégalais yi loolu. Kon na ngeen xam ne ñoo leen gën a ñeme xetu kaani, gën leen a ñeme xetu poobar, gën leen a ñeme aw tàngoor, gën leen a ñeme dee. Lu leen la ku fi wàcc di manifester naan inondation yi dinañ ñàpp sa ndey ba nga nekk nit, nga wax ñu tey jii 45 milliards yi fu mu dugg ak 7000 milliards yi Macky Sall ni def na ko ci mbënd mi, fan la jaar?